Ci kanam.
Ci noonu la ñuy wéyee, président bu bees bi Macky Sall lay wuyoo fële ca këram nag. Soppi nañu ko doon aare ay gendarme. Fi mu nekk nii ñoom ñoo fa wuutu agent de sécurité ya fa nekkoon. Loolu di wéral ak palam ci boppu réew mi. Ñu ànd ci ak Marie Christine Mendy ak Papa Fall.
11 waxtu, buntu këru njiitum réewum Sénégal bu bees bi, ay agent de sécurité taxaw, ay taskatu xibaar ñëw wut ci ay information. Loolee yépp ci suufu takku der yi. Takku der yooyee, ginnaaw bu ñu tabbee Macky Sall, lim bi dafa gën a yokk. Loolee du dëkkandoo Macky Sall yi ñoo koy weddi.
Bi ñu falee Macky Sall njiitu réew ba tey, fii moom sécurité bi dañ ko renforcer. Boo seetloo, waxtu boo fi jaar rek, gendarme yaa ngi fii taxaw ci buntu kër gi, te loolu amu fi woon.
Loolu mënatut am, loolu léegi impossible. Autant nu mu nekkee woon fi citoyen ba léegi citoyen la, mais léegi dafa am lu ko Yàlla dénk lu wute ak lu mu ko dénkoon. Police léegi dañ fi bëri, autant ñun kese ñun ñoo fi nekkoon ak moom, amu doon benn sikki sàkk. Président boobu nag mu doon na moom moo ko andil lii.
Mermoz nekk ab quartier bu nekk ci wetu corniche ouest bi, ñëpp xamee ko woon ci ab dal. Dal googee moo fa jeex depuis bu ñu nommee Macky Sall njiitum réewum Sénégal.
D'habitude la rue est calme.
Man ci koñ bi laa dëkk, te ñëpp xam nañ ni koñ bi koñ bu calme la woon, waaye fi mu toll nii moom, bi ñu falee Macky Sall ba tey, fii dafa gën a xumb ndax jaabante journaliste yi ak autorité yi.
C'était bien.
Fii ak muy jël ay fonction am, kii di Macky Sall ma ngay woy di def ay ndaje fii ci Mermoz nag. Jaabante politiciens yeeg diplomates yi ma ngi fay mel ni tulleeg màlle.